Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci suñu xol bi leen ëmbal cofeel, ëmbal leen ñëwenti, ëmbal leen yërmande, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sofak li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé ci wàllu atteeg maandu ga ak jubal ga ak ragal Yàlla ga. Mu mel ni gannaaw bi buntu boobu tëjoo te du tëj, te du tëj, tëju tëju mukk tamit, muy gannaaw bi buntu boobu tëjoo te tëjuwut, dañuy ubbiwaat baneen nidaau, muy an nidaau sadis wa ishruun, di 26eeli xoote Yàlla ak juróom benn ci téeréem bile, di xoote boo xam ne boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ñu ko Yàlla xoo ñana. Ñii ne ñi Yàlla yi xoo daal mooy muslimuuna yi, mooy ñi ko jébbalul gëm ko. Ñii ne déedéet, ñi muy xoo daal mooy ahlu kitaab, di yahut ak nasaraan, gëmoon Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muusa, gëm Tawreet, ñii gëm Isa ak Linjiil, waaye gëmuñu yonentu bi. Ñoom la Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Ñëpp dugg ci ñetti kuréel yi: jullit ñeek ahlu kitaab ci yahut ak nasaraan. Yàlla ne aminu, na ngeen sax ci gëm billahi wa rasulihi. Lamar la joo xam ne dafay santaane dolleeku, di santaane tamit sax. Waaye wal kitaabi alladi nazala ala rasulihi, na ngeen gëm téere bii di Alquran, Yàlla wàcce ko wàcce détail diiram 23 at, muy wàcc la ci njëkk a wàcc di iqra, la ca mujje wàcc di wattaqu yawman turjauna fihi ilallah. Na ngeen sax ci gëm téere boobu. Wal kitaabi alladi, kitaab ju ñaareel ji bi maanaa kutub, mooy ak téere ya nga xam ne ansala, wàcce na ko moom Yàlla, wàcce mbëmbëstal di 103 téere. Alquran ñëw ñeenteel leen. Boo boolee téere yëpp di limab samadu saat 60, tabaarakallaahu, miim 40, deel 4. Loolu mooy limab téere yi wàcc ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi. Am na góor gu baax gu Yàlla may lim boobu sax la dund, mu doon xalifa maam Tamsir Mot Mbay, ñu ko daan tuddee Baay Alaaji Seexu Mbay, mi génn àdduna ci fan yi passé. Yàlla léppam réalité la, waaye amul asaar. Gis nga ko, mu doon ku bëgg Alquran, ñëpp xam ko ci. Ndeketoo ku bëgg Alquran ki le mi ngi dund limab téere yi wàccee ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi, Alquran tëj leen, muy tolloog samadu. Bañ laajee ñu ne ma 104 at la dund. Ma nekkoon kii kay samadu rek la dund.
Mu dund ko ci téere ya, ndax ku jàng alquran jàng nga Tawreet, jàng nga Linjiil, jàng nga Sabuur, jàng nga suxufu Ibrahima ak Muusa, jàng nga suxufu yonentu Yàlla Adama ak Siisa. Yàlla ne téere yooya ma wàcce wàcce mbëmbëstal ci benn fan, ci benn waxtu, benn jamono, mu wàcc min qablu, njëkk a wàcce ak alquran, gëm leen ko ta ngeen sax ca gëm ga. Waaye na ngeen yëg ne wa man yakfur billahi, képp ku weddi Yàlla, wa malaykatihi, mu weddi malaaka Yàlla yi di ay jëmmi leer, wa kutubihi, mu weddi téere Yàlla yi di 104, wa rusulihi, mu weddi yonantu Yàlla yi di 124 000. Yàlla tànn ca 313, yónnee leen message bi ne partagé leen ko, ñooy mursaluna yi. Ña ca des ñëpp jot nañ message bi, waaye dañ leen a jox ndigal ne bu ko kenn partagé. Kooku mooy anbiyaawu yi. Yàlla ne képp koo xamee na ni weddi nga ñile, wal yawmil axiri, mu weddi bis bu mujj ba, kooka faqad dalla, sànku na, dalalan ak sànku, baidan gu sori dëgg. Yaa ayyuha ji di 26, lii la ci Yàlla santaane. Yéen ñi ma gëm dong laay wax ak, du ma xoo ku ma gëmut. Gannaaw bi ma leen wooyee, li ma leen di sant, sax leen ci gëm ma man, ngeen sax ci gëm sama yonantu bi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngeen sax ci gëm sama téere bi di alquran, ngeen sax ci gëm ci sama téere ya jiitu woon alquran, ngeen sax ci gëm samay malaaka ak sama yonantu ak bis bu mujj ba. Képp ku weddi ci ñi lenn, mbugalam Yàlla dana dal ci sa kaw, mbugal moo xam ne mu métti métti lay doon. Kon xoote baa ngoog, xoote bi adresse bi mooy ahlul iman lañ ko adressé, ñi nga xam ne gëm nañ alwaaxidu dayaan, kenn ki nga xam ne mooy faye. Seen gëm nga timit ñi firndeelee ko jàpp ci téeréeb Yàlla bi, mooy ci téeréeb Yàlla bi, jàpp ci sunna yonantu bi. Yonantu mi leen génne ci lëndëm ak réer, ñëw leen ci leer ak am, lëndëm ak ñàkk leer ak am, lëndëm ak sikk leer ak hóolu, lëndëm ak réer waaye tamit leer ak gindeeku, lëndëm ak ñàkk xam yóbbu leen ci leer ak xam, sax leen ci gëm ko. Kon aaya jàngoog ak lim xaju. Boo jëlee gëm nag, borom xam-xam yi ne na ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy tuddee imaanu wujdaan ak imaanu burhaan. Imaanul wujdaan mooy gëm gi sax ci sa xol bi kese, sax goo xam ne ak ngëm goo xam ne kenn xamu dëgg-dëggam ku dul ki bind ngëm di ko maye mu Yàlla. Kooku mooy imaanul wujdaan. Imaanul burhaan nag mooy ngëm googu bi mu saxee ci xol bi dafa reflété wu maanaam ci cër yi. Làmmeñ tudd ko gannaaw bi ko xol fasee, loxo xommatu ci jëfee, tànk xommatu ci jëfee, biir bi xommatu ci jëfee, juróom-ñaari cër yi la Yàlla sant yépp xommatu ci def ndigle ya, waaye tamit takkaayu takk tënku ci baxi tere ya. Yàlla ku yeewu la. Kenn ku ne ci ñun juróom-ñaari cër ci sa cër yi la togg jëf. Yeneen cër ya ca des yoonam newu ci, waaye juróom-ñaari cër la la Yàlla togg jëf. Juróom-ñaar yooya ñett yëpp mi ngi ci bopp, mooy làmmeñ, bët, nopp. Yeneen ya ca des tànk moo ko nëbbu, tànk ko hëmbu. Buñ ne tànk moo yóbbuwaale biir, kon tànk ñëw, biir ñëw. Biir boobu tànk yi ëmb moo yóbbuwaale xol bi nga xam ne mooy moteur bi. Waaye boo xoolee ca wetu biir ba ca la ñaari loxo ya sax. Ñeent nag bu fekkee ñett, juróom-ñaar la. Juróom-ñaari cër yi bu yowmal xiyaamee moom la Yàlla di interroger, di ko laaj. Su ko defee muy tontu, cër yi di tontu, cër yi di tontu. Benn bu ci nekk nag point ya nga ca am Yàlla noteel la ko.
Dafay laaj làmmeñ: ñaata point nga am ci li ma doon santaane? Ñaata tarxiis nga am ci li ma doon tere? Mu ne: ah, yow Yàlla, 1000 nga doon laaj de, waaye man daal neexul ba neexul, 200 laa am. Waaye nag wàllu mooy la moom la nga doon tere, am naa ci 800 pour 1000. Ñu ne yow làmmeñ moom échec nga. Ñi interrogé bët, mu ne 1000 nga doon laaj de, waaye daal sama bët yi dama yàgg caméra di xool loo xool luwut, am naa 900 ci li ngay tere, son na am 100 ci li ngay digle. Mu ne yow bët échec nga. Nopp yow nag, mu ne li ma déglu ci musique dafa bëri, li ma déglu ci ay bàkk ak ay jëw ak ay xaste ak ay rambaaj ak yàq deru nit ñi ak topp réseaux sociaux yi ak liñ may envoyé naan ndax jox nga sama message bi. Kon de yow Yàlla daal 700 xam naa ko ci li ngay tere, sonn naa am 300 ci li ngay digle. Mu ne yow échec nga. Ñi interrogé tànk noona, awra ba door a ñëw noona, biir ba door a ñëw noona, loxo ya ca sax noona. Moo tax yonent bi juróom-ñaari cër yëpp da koo tënk ci ñaar. Dafa ne: istahyu minallahi xaqal xayaa, na ngeen xeres Yàlla dëgg-dëgg xeres ko. Saxaaba yi ne ko: luy xeres Yàlla? Mu ne mooy nga wattu bopp bi ak lim làq. Bam ne bopp bi nag moo làq bët ya, làq nopp ya, làq timit tabaarakallaahu làmmeñ wa. Beneen bi mu ne ngeen làq, ngeen wattu timit seen biir bi ak lim làq. Bam ne biir bi de moo làq awra, moo làq awra bi, làqaale ñaari tànk ya, ba làqaale tamit ñaari loxo ya, ba làqaale xol bi nekk ci biiram. Kon boo jëlee ñeent yooyu nga prise ko ci trois yi le, mu jox la sept. Sept yii bu yowmal qiyaamee la Yàllay introsé ci al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna. Léegi-léegi nag buñ ko introsé, bu waxee rek xam ku jàng téere, ñu ne ko: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Mu jooy ne: maa li haazal kitaab, yaa waylata maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Jooy te kenn dóorut ko. Mi ngi mel ni buñ affiché note yi rek ci examen yi, yaay liir rek dóor sa bopp jooy. Ku la dóor? Affiche bi nga xool xam ne man baax le wuma. Kii xool affiche bi rek, xool note ya, daal di yuuxun ree tàpp moromam ya. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Noonu timit moo niroog bu ëllëgee xalaqira, nit dana gis ay notam kontaan, gis ku gis ay notam tamit commencé jooy. Juróom-ñaari cër yooyu Yàlla togg la ca moo tolloog juróom-ñaari safara yi: jahannamaak, lazaak, xutamatoog, hawiyaak, jaxiimak, saxiirak, saqar ak ya ca haju. Ku góorgóorlu ba tënk sa juróom-ñaari cër yi ci li Yàlla bëgg, fexe ba tinki ko ci def te ndigle Yàlla yi, tënk ko ci tere Yàlla yi, boo ëllëgee da nga mujj ci, da nga mukki ci juróom-ñaari safara yam waxoon ne laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Ku sàggan nag ba sa juróom-ñaari cër yi le tabaarakallaahu not la, au lieu que yow nga not ko, boo ëllëgee mënoo mucc mukk ci juróom-ñaari safara yi la Yàlla wubbil ci laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Kenn mënu ca dara. Yàlla nag ku baax, ku bari yërmande, te moo ñu gën a xam. Allah yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Xam gim ñu xam a tax mu bari ay jumtukaay yum ñu jox pour mu ñu mën koo dimbali ko ci suñ juróom-ñaari cër yi. Ndax juróom-ñaari cër lañ yu tëradi, juróom-ñaari cër lañ yu sob, juróom-ñaari cër lañ yu garaaw, juróom-ñaari cër lañ yu efficace ci mën a topp borom bi, yu mën a moy borom bi. Yàlla ne danaa leen dimbalee ay jumtukaay yoo xam ne bu ngeen ko utiliser da ngeen mën a not seen juróom-ñaari cër yi au lieu que ñoom ñu not leen. Moo tax mu andil ñu julli, moo ca jiitu. Soo góorgóorloo di julli na ko Yàlla santaane, nga def ko ni ko Yàlla bëggee, da nga dem ba julli yi not sa juróom-ñaari cër yi ba dootoo mën a moyeti Yàlla. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbaru. Mu ne du ma doy julli rek, waroon naa doy, waaye dinaa leen andil xoor mu dimbale leen ci seen juróom-ñaari cër yi tërëde yi. Danaa leen andil jàng alquran mu dimbale leen ci.
Danaa leen andil joxe asaka, mu dimbale leen ci. Xataa danaa leen andil aj Màkka mi nga xam ne la ëpp ca la ñuy def juróom-ñaar la, pour bàyyi xel juróom-ñaari cër yi, mu dimbale leen ci. Aj Màkka léppam presque juróom-ñaar la. Li ko tax a jóg, dimbale nit ki ci juróom-ñaari cëram yi rek. Yaa ngi nii ba nga ne cëpp xarmal, loo njëkk a def? Wër Kaaba ga juróom-ñaar pour gendeeku, dimbali ko juróom-ñaari wër ya ci sa juróom-ñaari cër yi. Nga ne ko sottal naa, mu ne demal nga dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Taxawaaye mooy juróom-ñett, mais yoon ya juróom-ñaar la. Jublu ci nga dimbali ko juróom-ñaari doxi Safa ak Marwa yi ci sa juróom-ñaari cër yi. Nga ne ko pare naa Màkka, mu ne génnal jëm Minan, jëm Arafa. Boo dëppee, foral juróom-ñaari jamra, juróom-ñaari xeer nga sànni ci jamratul Aqaba, dimbali ko sa juróom-ñaari cër yi. Waaye tamit na nga sànniwaat ci ñetti place yi jamra yi diirab 3 fan, place bu ne juróom-ñaari cër, juróom-ñaari jamra, muy 21. Boo ko plisee 3 fois 7 muy 21, nga dimbali ko si sa juróom-ñaari cër yi. Nga ne ko pare naa, mu ne demal defi tawaaful ifaada ba, juróom-ñaari cër yi ba tey noona, nga dimbali ko si sa juróom-ñaari wër gile. Nga ne ko damay ñibbi, jeexal naa, mu ne defal tawaaful widaa, sa ñetti wër yëpp juróom-ñaari wër la, pour dimbali ko wër yooya ci sa juróom-ñaari cër yi. Nga boole ñetti wër ya muy 3 fois 7, 21, tolloog 21 yu jamra ya nga sànni woon. Kenn du Yàlla, dara taxu koo jóg lu dul dimbali ko si juróom-ñaari cër yi rek kese. Ndax juróom-ñaari cër lañ yu tëradi, juróom-ñaari cër lañ yoo xam ne fuñ toll ña ngay tërërër yi, naqaree canaliser lool, naqaree sécuriser leen, naqaree wattu, ndax seen ak doy waar. Yàlla nag andil nañu li leen lépp ngir bëgg ñu dimbali ko suñ juróom-ñaari cër yi. Mu wàccee ci yonantu bi benn saar muy Alquran, saar wa ca gën a foor, gën caa tedd, muy Fatihatul Kitab, di juróom-ñaari aaya. Mu jox ko yonantu bi ne ko jox ko sa xeet wi, bët bu set nañ ko jàng 17 yoon ci seeni julli, ci rakkaa bu ne, ci julli gu ne. Lu ma ca jublu, ñi mën koo dimbali ko ci seen juróom-ñaari cër yi. Juróom-ñaari aaya pour juróom-ñaari cër yi, 17 yoon, boo ko dindee 17 moom, boo dindee 1 bi, 7 rek moo fay des, muy ba tey muy juróom-ñaari yoon rek ba tey. Mu ne yonentu bi ne julli leen ni ngeen ma gisee may julli, sallu kama raaytumuni usalli. Julli yooya, kabaar ya ca nekk yëpp, boo ko jëlee nga boole koog sami Allahu liman hamida, juróom-ñaar lay doon ci rakkaa bu ne. Bëgg nga dimbali ko sa juróom-ñaari cër yi. Ba nga commencé, loo njëkk a def? Takbiratul ihram, muy benn, allahu akbar. Nga rukkoo, wax allahu akbar, muy ñaar. Siggi, wax sami Allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu, muy ñett. Nga root sujjootaat, wax allahu akbar, muy ñeent. Siggi, wax allahu akbar, muy juróom. Nga sujjootaat, wax allahu akbar, juróom benn. Siggiwaat, wax allahu akbar, muy juróom ñaar. Kon la ñu Yàlla sant ci war ko wax allahu akbar, sant ko ca, boo ko seetee lépp juróom-ñaari yoon la. Lum ca jublu, ñu dimbali ko suñ juróom-ñaari cër yu tëradi yi. Xemut ca, lum ñu sant ci wax làmmeñ war koo wax ci julli yëpp juróom-ñaar la. Lum ca jublu, ngeen dimbali ko seen juróom-ñaari cër yu tëradi yi. Lu làmmeñ ñu njëkk a wax, kabaar, allahu akbar dugg, jàng alquran muy fatiha ak saar, muy ñaar. Nga jàllar bi ku sujjoot. Boo sujjootee, rukkoo. Kon boo rukkooxee, looy def? Sabbal ci subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñett ñett yoon ya, muy ñett ba tey. Nga root sujjoot, sabbal subhaana rabbiyal a'la ñaari yoon ya. Boo ko ca dollee, mu yóbbu la ca ñett ñett ya, muy juróom. Mu des ñaar. Nga am ñaari rakka, toog taaya. Taaya ba làmmeñ a koy wax, muy juróom benn. Taaya bu mujj ba làmmeñ a koy wax, muy juróom ñaar. Bu la neexee nga jël ñaari taaya muy benn di juróom benn, nga jël sëlmal bi lay xewi ci julli gi muy asalaamaaleykum, muy juróom ñaar. Lu ca Yàlla jublu, jël leen juróom ñaari kàddu yi ngeen di wax ci julli gi yépp, dimbali ko seen juróom ñaari cër yi. Juróom ñaari cër ya garaaw, muy bët ak làmmeñ ak nopp, awra beeg tànk ya ak loxo ya ak xol ba. Lii lépp dara taxu koo jug lu dul ñëw dimbali ko.
Yonentu yi jeex, ñi doon dimbale suñ yonentu bi mujj ci buntab wilaayatu hubbeeku, waliyu Yàlla yi ñëw ak seen turuq ya. 21 tariqa mooy cosaanu tariqa yépp. Yooyu mooy 40 tariqa kon ak benn mooy cosaanu tariqa yépp. Waaye tariqa yooyu boo ko jëlee, lañ cay def lépp dara taxu koo jug lu dul dimbali koo ko ba mën a not sa juróom-ñaari cër yi. Moo tax boo jëlee tariqa Cheikh na Tijaani, juróom-ñaari ponk la am, tolloog juróom-ñaari sa cër yi. Wirdo la ak wasifa, léppi wirdo ñetti ponk rek la: astaghfirullah 100, salaatul fatiha 100, laa ilaaha illallaah 100, mu tolloog radiya. Kon wirdo suba ngoon ñetti ponk la: istighfar 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaaha illallaah 100. Wasifa ñëw, léppi wasifa ñeenti ponk la: astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illaa huwal qayyum 30, salaatul fatihi 50, laa ilaaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Waaw, ñeent yi nekk ci wasifa boo ko boolee ñett yi ca wirdo, waaw, boo jëlee 4 nga plus ko ci 3 mbaa 3 nga plus ko ci 4, 7 la lay jox. Lu mu ca jublu, nga dimbali ko sa juróom-ñaar yi di ponki wirdo wasifa ci sa juróom-ñaari cër yi, ndax nga mën a mucc ci juróom-ñaari safara ya. Kese moo ko tax a jóg. Kon wirdo waa ngóog, astaghfirullah ci jiitu 100 yoon. Boo fi nekkee di dàq naan Yàlla dafa ne tudd leen ma, jéggalu leen ma lu bari, lu ca indi lim? Yàlla njëkk a indi lim ci alquran di limab 100 kay ku ne jàng na ci alquran. In takun minkum mi'atun yaghlibu mi'atayni, kon mi'atu ñëw na, moo tax seex na kon 100 laa wax. Kon 100 booba dugal na istighfar, dugal salaatu ala nabi, dugal laa ilaha illallah. Nga ne nag maanaam 30 wasifa ca des, wasifa xam na 30. Salaasina laylatan mi ngi ci alquran ca xalwaa yonentu Yàlla Muusa ja, salaasina jooja di 30, alquran tudd ko, moo tolloog 30 astaghfirullah azim laa ilaaha illa qayyum. 50 mooy wasifa ci salaatul fatiha, 50 xam na ci alquran. Foo ko fekk fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman jooja muy wax ci yonentu Yàlla noo, xamsina jooja mooy xamsina salaatul fatiha. Nga jël mi atimit am na, waxoon naa la ko sànq ci wirdo wi, 100 laa ilaaha moo cay tegu. In taku minkum mi'atun, kon mi a am na. Mu des nag isna asara, 12. Fa ba'asna minhum maanaam isna asara naqiban, jàng nga ko. Nga jàngaat inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, weer yi 12 lañ. Tànneefu yonentu Yàlla Muusaa ya, nuqabaaw ya 12 lañu woon. Ñaar yëpp alquran tudd na ko, mu tolloog 10 jortu kamaal ak ñaar. Lii ma wax la, demal ci téere bu ñu tuddee Arisalatu Shafiya, Idrissa Iraqi yu nitu Yàlla ko mag kooku nekkoon ilimaanu zawiya Cheikh na Tidiane moo ko indi ci téere bu ñu tuddee Arisalatu Shafiya. Kon lii leen lépp dara taxu koo jug lu dul dimbale juróom-ñaari cër yu garaaw yi rek. Nga ne ma hadratul jumaa ca ponk Yàlla dégguma ko. Boo jëlee juróom-ñaar yi, hadratul jumaa benn ponk la, mooy laa ilaaha illallaah rek. Bu fekkee juróom-ñaar juróom-ñett la, boo jëlee benn plus ko ci juróom-ñaar muy 8, lu mu ci jublu? Dañoo bëgg boo muccee ci juróom-ñett juróom-ñaari safara yële di laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum, nga mën a dugg ci juróom-ñaari aljaana, juróom-ñetti aljaana ya, buntu bu la ca neex rek dugg. Moo tax hadratul jumaa boo ko ca dollee ci juróom-ñaari ponk yi muy juróom-ñett, boo muccee ci juróom-ñaar yële mën a dugg ci juróom-ñett yële. Yal na Yàlla defal ñu ko. Kon yal na Yàlla fayal ñu boppam, moom mi ñu dimbale ci ponki lislaam yépp, jublu ci ñi mën koo dimbandikoo ci suñ juróom-ñaari cër yi tëradi yi. Yal nañu Yàlla fayal yonantoom yi, rawatina yonantu bi Sayyiduna Muhammad mim jaare leen ndimbal li ci moom, mu pratiquer ko, essayé ko ba ne baax na, maa ko essayé ba ne baax na. Li ngeen bëgg not lii mën na koo not, essayé naa ko, ñëw leen ngeen jël ko. Yal nañu ko Yàlla fayal moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye yal nañu Yàlla fayal suñu sëriñ yu baax yu tedd yi le nga xam ne yonantoo leen jox lam leen jox, bañ essayé ko ne baax na ci li ngeen bëgg, ñu door ñu koo jox. Te duñ bañ ñu koy jox, forcé wuñ ñu ci, kenn ku ci nekk yaa koy togg sa bopp rek.
Kon nag juróom-ñaari cër yaa ngoog ci lañu Yàlla togg, bëgg ñi mucc ci juróom-ñaari safara yi. Su ko defee kon nag nidaa u an nidaa u saadis wa ishruna baa ngoog, wax naa la ko. La mu njëkk a santaane mooy aminoo, na ngeen sax ci ngëm. Ngëm ñaar la: imaanul wujdaan ak imaanul burhaan. Imaanul wujdaan sa digganteeg sa borom ci li nekk ci sa xol. Imaanul burhaan nag, cër yi nga xam ne moom laa la wax, moom la Yàlla togg muy juróom-ñaari cër ya, fokk mu manifesté wu man caa feeñ. Waaw, li nga gëm fokk tànk dox ko bañ xam ne dëgg la. Li nga gëm foog làmmeñ wax ko bañ xam ne dëgg la. Nopp déglu ko, dégg ko, loxo yëkkati ko, awra fegu ca, xol bi nga xam ne mooy moteuru cër yi, boole koog ñu roode ko ba mu nangu ca loola, dawloo cër yi, daw moom ci boppam dawloo cër yi. Su ko defee kon nag yow nag lii la yëpp yaa ngi koy firndeelee ci benn baat, muy baatab laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy kalimatu tawhid. Alquran di ko tuddee alkalimatu tayiba. Moom nga dégg mu ne: alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa faruha fi samaayi tu'ti ukulaha kulla hiinin bi idni rabbiha wa yadribu llahu lamsal linnaasi laallahum yatadhakkaruna. Ibrahima aya 24 ba aya 25. Ndaw wax ju fasaa. Yàlla jël na baat bu teey nirale ko garab goo xam ne am na ren, am meññant, am ker. Ci ngay déggee ne kàddu gu neex dafay créer environnement bu neex. Saa yoo indee kàddu gu baax, gu neex, gu teey, gu sell ci pénc, mi ngi mel ni ku indi ker, ku indi meññant, te loola fu mu nekk nit ña wër ko commencé xéwloo ker ga. Waaye garab goo xamut ker, kenn du ca toog. Borom làmmeñ wu ñaaw, yarul boppam, ay waajuram mënuñ koo yar, mu nekk nit ko bon, làmmeñam ñaaw, du xam environnement mu baax. Kuy moslu ko koy jege, waaye kuy muslu danga ko sori. Su ko defee nag moo kon kàddu gu neex dafay créer environnement bu neex, bu sedd, bu dal. Moo tax mu nirale ko garab goo xam ne am na ren, bàqaasam yaa nga lëw, meññant ma tabaarakallaahu neex di joxe. Waaye gis nga na ba mu waxee kàddu gu bon, kooku moom dafay yàq environnement bi. Moo tax mu nirale ko garab goo xam ne dañoo dagg ren ya, dagg maanaam xob ya, dagg maanaam bànqaas ya, amut meññat. Kooku kenn ku bëgg njariñ doo ko jege. Xanaa ku ñeme naaj rek mooy ku ñeme gàcca. Nit ku mel noonu tamit, nit ñi xam na ñoo xam ne comme garab, garab goo xamut ren, xamut bànqaas, xamut meññant, ku ñeme gàcca leen ñeme, ku bañu dara. Ndax xam na ki ñoo xam ne toroxal leen, boo leen joxee teraanga mën nañ ko jëndee toroxtaane, ñooñu ñu bon lañ. Kon nag kalimatu tayyiba lu ama am solo la. Moom la Yàllay léebu fii muy alquran, moom la Yàllay léebu kalima tayyiba muy baatab laa ilaha illallah. Mais yonentu Yàlla Moussa ne woon: yow Yàlla, xamal ma loo xam ne su ma ko tuddee ñaan la ko, danaa loo ma bëgg nga defal ma ko ca. Mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Moussa ne ko laa ilaha illallah ñëpp ko xam, lu kenn xamul laa bëgg. Yàlla ne ko: yow Moussa, xanaa xamoo juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yëpp buñ ko defoon ci benn baskil, jël baatab laa ilaha illallah mu nekk ci benn baskil, laa ilaha illallah daan leen. Moo tax Moussa ne: yaa rabbi allimni shay'an azkuruka bihi wa ad'uka bihi. Qaala qul laa ilaha illa allahu. Qaala ya rabbi kullu ibadika yaqulu hadha. Qaala qul laa ilaha illa allah. Qaala innama uridu shay'an taxussuni bi. Qaala ya Musa law ana samawati sab'a wal ardina sab'a fi kifatin wa laa ilaha illallah fi kifatin maalat bihim laa ilaha illallah. Hadis la bopp boo demee ca Nasaayi andi na ko ca Kubra, Ibnu Hibaan andi na ko ca Sahihom ba, Hakim andi na ko ca Mustadrak. Ba tey hadis bu wér a wér la. Kon laa ilaha illallah ak ngoog moom la Aliyu waxoon yonantu bi: yow yonantu, Jagleel ma loo xam ne danaa ko jagoo. Mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Aliyu ne ko kullu naasi zaakiruun, ñëppay wax laa ilaha illallah. Yonentu bi ne ko déglu ma, ma gëmmu wax laa ilaha illallah. Soo paree nga wax laa ilaha illallah, ma gëmmu déglu la. Man naa gëmmu nga wax, boo paree man ma wax nga gëmmu, wala naa wax nga gëmmu, su ma paree ma gimmi, yow nga wax ma gëmmu. Waaye Aliyu nee na ba yonentu waxee ma wax, déggee naa ci laa ilaha illallah loo xam ne mosuma koo dégg, xamee naa ci laa ilaha illallah loo xam ne mosuma koo xam. Kooku mooy première tariqa bu yonentu bi saxe joxoon ko imaamu Aliyu. Su ko defee nag Aliyu jox na ko Xasan, mu jox ko Xasan al Basriyu, mu jaar ci Daawuda Taayiyu, Maaruufu Xarqiyu, dem ba ci imaamu Junaydi. Ci Junaydi yu nag la turuq yëpp yëpp tasaaroo. Moom la maam Xalifa ne laa siriya dëhra abuxi laa wirdahoo laa wal Junayda. Ne imaamu siriyu gis naa wirdom wa baax na, Junaydi yu gis naa wirdom wa baax na, waaye man daal wirdoo Seexu Tijaan wi doy na ma ba duma sàkku leneen lu dul moom. Li gayri cheikhi la adhab ama lii fii siwal matlab. Kon nag wa minhu l faydu wal mashrab, ca baxru hasëj ba noonu la ko ca waxee. Kon nag laa ilaha illallah ngoog ak dooleem ja di baat boo xam ne boo ko calculé laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 20 xaraf la lay jox, tabaarakallaahu ak ñeent xaraf yi la ñuy bëri bëri, xamul benn buñ ca tomb. Yàlla fiir ba nañ koy wéetalee sax doo ca fekk tomb bu koy wéetali. Di baat yoo xam ne léppay tegtale kenn ak yàlla ka ba shaa'ir ba ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu huwa alwahidu lahu kullu dharrati alwujudi shawahidun ala annahu albaari almusawiru. Kooku mooy yàlla muy rabbul izzati wal jabaroot. Boo laajoon li aalam bi ëmb lépp ca suuf ba ca aras, nga laaj leen ku la bind, ku leen bind, ku bind asamaan ak suuf, ñoom ñëpp ñu saxal ne ki ko bind kenn rek la, mooy yàlla mi nga xam ne moo jàllar bi ko bind gënca la muy bind na wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha. Kooku mooy yàlla de. Kon nag boo leen laajoon ku bind yàlla nag, ñoom ñëpp ñu ne la lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax kon nag tilkal xaliqatu xif bina yaa saari hatta urika badia sunil baari al ardu xawluka wassamaawu htazata li rawaa'il ayati wal athari faman shakka fihi fa nadratun fi mulkihi tamxu azimu shakki wal inkaari. Iskay laa ilaha illallah moomu nag dafa xami sarta, du mën a wér bi la baat, du jariñ ci ki ko wax lu dul mu ëmb juróom-ñaari sarta. Juróom-ñaari sarta ya nag xam naa ne ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi laay sof ak yow juróom-ñaari sarta yooyu laa ilaha illallah ëmb. Su ma ci bàyyeekoo nag wax la ngëm ak juróom-ñaar yim ëmb. Su ko defee nidaa u as-sadis wa ishruna door a jeex, waaye loolu ma dëxal la lépp suba ci waxtu wi rek lay mën a doon. Yal na yàlla yóbbu ñu ci mu fekk ñu ñun ñëpp ci jàmm, yal na ñu fekk ñun ñëpp ci sutura, yal na ñu fekk ñun ñëpp ci xéewal, yal na ñu fekk ñun ñëpp ci jàmm. Képp kum feeb ku yëgoon ci sa yaram wi ak sa ak feebar, yal na yàlla saafara la. Képp ku nekk ci xat-xat, yal na yàlla teggil la ko. Ñi nga xam ne dañoo nekk ca kaso ya, caabi féetee leen gannaaw, yal na yàlla xettali leen ba caabi féetee leen biir. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Ñu nekk ci lali hôpitaux yi, yàlla nañ delluwaat ci seen kër yi. Dugg nañ fa ak feebar, yàlla nañ ñibbi ak wér. Yàlla mën na ko, xam na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما أروعه ما أحلى.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.